Creuser leen ni mën na un maître qui donne des leçons, celui qui a des informations yu nit ñi amul. Lu tax ñu war ko accorder légitimité boobu? Bu fekkee que dañ ko xool ci wàllu lu ne, muy mœurs, muy jikko, tëj nañ ko ci yu wax affaire viol, mu naan dama doon laso yu mel noonu, ñu jàpp ko tëj. Doomam ñëw, Yàlla ma Yàlla jégal, bëgguma tudd sax ay doom, seen yoon nekku si. Ñu xam lan mooy sa vraie nature ci wàllu naafeq ak ci wàllu fen.
Ñu génn page boobu.
Koo xam ne day def mbiru naafeq, day fen, flagrant délit, ñu indi ko wane ko ni day fen milliard de fois, bu defee ay prévisions yépp fausse, mais lu tax ñu war ko joxaat crédit? Mu ñëw dans sa haine bu mu am ci Ousmane Sonko, bëgg ko ridiculiser, bëgg ko wàññi. Il fait semblant de lui donner des leçons, mais li mu ci jublu mooy il essaie de wàññi Ousmane Sonko. Yow ak Bassirou Diomaye bokkatu leen ci même rythme, dafay toog ak ñoom Trump, dafay dem fii, relation mënatul doon la même. Loolu noonu daf koy wax, il est en jouissance parce qu'il pense que day wàññi Ousmane Sonko. Ñun xam nañ lan mooy la valeur du président Ousmane Sonko. Gis nga jeune sénégalais yi ngay gis nii, li mën a dawloo seen deret du Bassirou Diomaye Faye toog na ak Trump. Li mën a dawloo seen deret du Bassirou Diomaye Faye toog na ak Macron. Xam nga lan mooy dawloo deretu booy? Ñu gis Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ànd di dox, ñu gis la sourire, ñu photo leen, booy jël photo yi save ko, ñoom ñëpp def ko seen ay profil. Nous sommes une génération fière. Li ñu am dañ koo xeex, am fu ñu ko jógee, am fu ñu ko jëlee, am fu ñu fekk suñu réew. Gars yi jëloon ko, njatt ko, ñu xeex ñun benn par benn, benn par benn, ba récupérer ko, teel ko suñu bopp. Ce n'est pas ay Cheikh Yérim Seck ñooy ñëw, des complexes yoo xamante si ni pour ñoom, comme li Barthélémy Dias doon wax sànq ci wàllu Abbas, wax na ko léegi ci biir waxam, def ay signal pour la France ak autres, tudd ñi fi doon wax France dégage, tudd ay kërëb kërëb. Signal yooyu muy def, positionnement lay wër. Boo wax ci ay Woodside, ñu ñëw dugal xaalis ci sa réew, dugal fa plus de 3 milliards, yow nga leen topp 40 000. Ça veut dire que ni genre nit yooyu bu ñu jiite, ñooñu ñu doon jiite, ñooñu bu ñu jiite woon lépp loo xam ne suñu alal la, mooy kii fiscal yi nga doon dégg muy dem. Lépp lu waroon ñëw ci réew mi ci affaire yooyu la, homme d'affaires yooyu la doon dem. Loolu mooy genre complexe yooyu nga xam ne tant que ñoom seen i commission ñu ngi ciy jot, dañuy saraxe askan bi. Ku gis ñun fu ñu jaar ak la France, boo ñëwee bëgg ñu vanter naan ñu woy jël moom position boobu muy def parce que bëgg naa doon dara ci dëkk bi, donc il va aller faire comme ni ko ñenn ñi defee. Sànni.
Da nga jàpp ni France actuellement daf ko bëgg a def candidat?
Non, déedéet, dama ni moom ci jëmmam moom amul dayoo boobu. Il n'est rien dans ce pays, ñëpp xam nañ ko, c'est un traître boo xam sénégalais yi jox nañ ko dayoom, dàq nañ ko, wan nañ ko ni tu n'es qu'un traître. Les sénégalais n'aiment pas les traîtres. Nit bu la toojee, yóbbu la, dimbali la, fekk la nga salte, sa propre parti bi nga nekkoon bëgg la yàq, mu jàpp la téye. Khalifa Sall na du fi nekk maire, mu ne déedéet, day nekk maire, nga wëlbatiku. C'est cette même personne laa gis muy def comme jeu bi ngay wax, mooy jeu wu sauter le verrou. C'est cette même personne qui vient donner des compliments à Diomaye Faye, et pourtant il y a quelques mois ci ginnaaw moom moo waxoon na dee ci kaso bi. Lan moo ko tax a jóg? Bassirou Diomaye, dama ko déglu le président mu ne nañ noppalu, bu dee dañoo bëgg a laal sama ego pour ma yëg sama bopp, am lu ma dund ak Ousmane Sonko, dañuy sonal seen bopp. Te pourtant ça fait un an ñoom ñëpp loolu la ñuy jéem, parce que moom mi doon wax na dee ci kaso bi, tey mi ngi naan ko waaw, mi ngi góorgóorlu, mi ngi lii, mais na jël ay responsabilités am. C'est-à-dire que ni man su ma déglu sama noon yëpp, noon c'est un grand mot mais c'est une réalité, ñëpp naan ma waaw kay c'est bien, góorgóorlu, ñi ngi seen ñi ngi seen, mais kii moom damay xam ka ni jot na ma xoolaat li may def ak fi may taxaw, parce que ñoom ñëpp y a quelques mois ci ginnaaw bëggoon nañ mu dem kaso, bëggoon nañ koo wax, da doon ñaawlu affaire amnistie, parce que dafa bëggoon Bassirou Diomaye ak Sonko ak ñi doon takkal force spéciale ak sama genre yi ñëpp dee ci kaso bi. Kon kooku bu wëlbati koo tey ne la yaa ngi góorgóorlu, waaw kay, mais keneen kooku moom jël ay responsabilité ci moom. Discours yooyu ni mu bëree, liñ ci jublu yépp mooy ego bi Bassirou Diomaye doon wax, faluñu ko, yow lan fal ni. Ñun suñu réalité xam nañ ko, xam nañ Ousmane Sonko mooy kan, xam nañ nu Ousmane Sonko toll, xam nañ fi ñu teg Ousmane Sonko ak li ñu bëgg ci Ousmane Sonko. Maintenant suñu projet dafa am ku ko gàllankoor, muy Macky Sall. Macky Sall mel na ak groupe am, mooy seen yooyu ñu def seen tappale yooyu nga xam ne nañ Mame Mbaye Niang amul rapport. Tey rapport am na. Képp ku ci nekkoon, képp ku ci rey nit, képp ku ci xasoon Ousmane Sonko da waxoo dëgg, tey jii nii xool sa bopp ci seetu. Le rapport est là ci table ministre bi, te ci lañ def à base de lépp, ci lañ rey ay nit, ci lañ Ousmane Sonko bu dee dem ñu kar ko ci yoon bi, ñiy toog ci plateau yi du indi preuve, du wax dëgg. Tey jooju lépp Yàlla joxe na dëgg, ñooñu yàq ko ba Ousmane Sonko nekk ci situation boo xamante si ni mënu woon nekk candidat, mu jël candidature bi ci ngor, ci jom, ne Bassirou Diomaye am. Ñëpp taxawoon nañ, ñun naan ñee ñoo ko ëpp expérience, ñee ñoo ko gën a xam état, mu ne man kii laa wóolu, kii moo ma doy. Maa ngi leen di invité ñoom ñaar ñëpp, Ñu delluwaat ci lañ doon, ñu bañ a déglu benn naafeq seen biir, mu bañ a am benn carriériste, mu bañ a am benn ñu rax ñëw di dugal ay affaire. Am na ñu koy jéem, day am ñu koy jéem, il faut se dire les choses.
Ndax dina yomb ngeen fegu, Nit Doff, ndax dina yomb ngeen fegu?
Waaw, ñu ngi ci. Waaw, mais xam nga du yomb, mënul yomb.
Parce que ni seen kilifa waxee keroog, kon mbir mi am na fu mu àgg. Te
Non, mais xam nga Bassirou Diomaye ak Ousmane, seen diggante toll nañ foo xam si parfois dañuy ku nekk da ngay interpeller sa morom. Ah, en fait, y a pas de tabou quoi. Ñii li ñu yor nii, ce n'est pas, non, dañuy waxante. Bu dee la relation humaine et personnelle ma nga fa mu nekk, comprendre nga. Mais il n'a jamais été question de man ak yow bokkatuñ vision. Il a été question de am na ci yenn choix yoo xam ni rythme bi d'accord may ko nii, et il a parfaitement raison. Le man, je suis en phase avec lu mu wax, parce que justice bi, parce que xam nga lan la gars yi réussir, opposition bi.
Lan lañ réussir?
Bëggatuñ woon débat bi mu nekk sàcc bi, rapport Cour des comptes, nervi yi ngeen jënd, armes yi ngeen jënd yi ñu doon wax sànq, jàpp nañ diw, diw mi ngi kaso, diw daw na. Il ne voulait plus qu'on parle de ça. D'où l'importance de rôle bi nga xam ne moom la Waly Diouf Bodiang di jouer. Bu ñu la falee, faluñu la pour nga nekk un bourgeois toog naan léegi fal nañ ma, je dois me faire rare, je suis une autorité. Kenn gisatu la. Il se passe des choses. Ousmane Sonko, bu ñu ko laaloon, lieutenant yépp war a génn. Xoolal impact bi bas bi kii di def, bi Waly Diouf Bodiang di def, benn waxam day wër. Imagine toi ñu amoon ay Waly Diouf Bodiang yu bëri ci sur les réseaux.
Dogguma la, nga yóbbante Nga yóbbante leen ko.
Ndomba tànk bi.
Laal la mii daf ciy sonn, man dem ciy sonn. Beaucoup d'entre ñoom fii nga leen di soxlaa.
Dëgg la.
Ah,
C'est toute une difficulté. Cheikh Yérim wax na ko keroog. Astafurlah, Pape Alé Niang. Ba ci ay ministre à la dernière minute.
Daf ñu rejoindre rek.
Ñu da nga leen di soxla ngir waxtaan ak ñoom, te ñun doyewuñu leen dara lu dul tey ñoom la Yàlla jiital.
Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Ah, nañoo ñëw ci plateau yi.
Ñëw ci plateau yi.
Ma ne.
Xoolal, dama ni la.
Comme ni nga accepté ñëw ci plateau yi tey. Mais c'est toute une difficulté.
Dama ni la.
Am na ci ñoo xam ne man je me demande kañ la, lan moo xew ba nu nguuru ci diggante bi. Mais grand, nga baal ma, parce que fii kër gi, Man bokk naa ci fi mujj ñëw, mais defe naa ni laataa ñoom kenn ku ne ci ñoom di falu fii, amul waxtu wu ñu fi daawul ñëw.
Nañu ñëw ci plateau yi.
Mais ay
Lan laa la wax?
Mais kañ la falu war a am ci diggante bi ba ñu war leen mën soxla ngeen bañ?
Léegi lan laa la wax?
Ousmane Sonko amul fusible yi nga xamante ni dañ
Mais li nga wax nii, li Abbas wax, dama ni la, gis nga Waly Diouf Bodiang, xam nga fan nga koy natte?
Allez-y, waaw.
Benn waxu Waly Bodian, xoolal li muy pesé balaa ngoon adduna bi yëpp gis ko. Ñenn ñi sont d'accord, ñenn ñi disent que ne lui li muy wax daa bëri, kii ana port. Mais xam nga la moo ci neex? Après day indi résultat bi mu nekk di def port. Sa liggéey n'empêche pas que ndomba tànk bi waru réussir la mooy ndomba tànk.
Ah, mais boo ñu ci mënee dimbali nga yeggee leen.
Ah, man Non.
Gis nga gars yi te nag kaa ma xamal la benn affaire tey jii, ñoom ñëpp Yaa Moussa.
ci diggante bi. Ñoo xam ne bi ñu leewul dara fii.
Yaa Moussa. Yaa Moussa, ñooñu ñëpp, bu dul woon waa ji ñuy tong di ko attaquer matin, midi, soir, bu dul woon moom, ñoom ñëpp kenn du ci am poste bi nga am. Moom moo tax.
Nit dox, mbaa du ngeen réorganiser waat yëf yi?
Non, dama ni non, nit ñi, le message.
Remaniement ministériel wala réorganisation au sein des directions.
Non. Oui, ma message
Parce que y a pas longtemps kilifa gi tapé woon na sur la table.
Message bi, cette sortie est très différente.
ci yenn
Message fu mu war a àgg, àgg na fa, te nit ñi dinañ xoolaat seen toogaay.
Fan lañ jëm, nit dox?
Mais dama ni Boo xoolee l'impact bi ay intervention Waly Diouf Bodiang def, benn bindam rek lu muy def, nga gis ko sur les sorties de docteur Babou, quand on parle de chiffres, nga gis l'impact bu muy def ak nu muy dindee les mensonges, moo la war a waral kan gars yi dañoo war a génn communiquer.
Après ce message.
Ils doivent, dañoo maîtriser woon la communication, comprendre nga? Mais maintenant dañoo dem ba nga xam ni li leen sàcc yi, ñi nga xamante si ni ñooy sàcc yi, loolu lañ leen bëgg a dicter. Maintenant dañ leen di attaquer, ñoom ñu commencé di riposter, alors que la tendance warul demee noonu. Bu fekkee matière à parler, ñun ñoo ëpp 10 000 yoon, parce que ñoom ñi leen yónni, ñoom ñëpp, bu leen justice woowee suba, ñii ña nga kaso, ñenn ñi daw nañ dem. Le débat doit être comme li premier ministre wax. Dossier yu tàng jépp yi, ñu teg ko ci table bi. Les détourneurs de milliards yi nga xam seen ay rapport ñëw na, ñu teg ko ci table bi. Ñi fi rey doomu jàmbur yi, ñi fi jël ay nervi jox leen ay yat ak ay armes ak ay armes.
Fan lañ toll sax ci dossier yooyu?
Dossier yooyu man nekkuma ci am, mais am na ñu ko dénk, mais ñu ko dénk lan la ñuy xaar? Le premier ministre li mu leen wax ji nga Sénégalais yi, bu fekkee da ngaa nekk nag di def ay calcul de dañu war a jiite ñëpp, yemale ñëpp yi demee, xam nga lan moo tax Sénégalais yi faral dafay fekk ñu mel noonu, mu bàyyi leen fi, mu xool la yow nga tenir leen benn discours ne leen sàcc yi dinañ dem tëddi kaso, seen alal dinañ leen ko nangul. C'est-à-dire que ni waratoo ragal, parce que ñoom ñoo la jox les armes, ñoom ñoo la déglu, li nga leen wax doy leen, parce que Sénégalais moo soxla woon loolu. Dafa am ñu fi nekkoon tuddee seen bopp ay politiciens, toog ci ndoddu Sénégalais yi, di leen humilier, di leen xañ lekk ak naan, di leen xañ faju, di jël xaalis bi di suul seen ay kër, seen ay tool ak di nëbb fu ne. Ku fi jóge nekk benn puissance étrangère, boo ñëwee ñu signé la loo xam ni Sénégal du ci gis boppam. Sénégalais bi di souffrir.
Sénégal di jaar ci géej gi di dee. Sénégalais bi toog ba nga xamante ni esclave la commencé nekk pop biir dëkkam. Nga tenir leen benn discours ne leen su ma ñëwee, rupture bi laay woote. Su ma ñëwee damay rëq ndigg. Ñun ne leen ñun nag loolu lañ bëggoon. Kon il ne faut pas hésiter, rëq ndigg yi. Man, pour man.
Parce que nit dagguma.
Allez-y, allez-y, waaw.
Amadou Sall dañu convoqué le 7, ñëwul. Dossier bi France, kenn xamatul lu xew. Pas de mandat d'arrêt international ni rien. Maa ngi ci interpellé keroog, interpellé nu woon naa ci ministre de la Justice, maa ngi ko ci interpellé waat. Fan la dossier boobu toll ak les neuf co-inculpés yoo xamante ni newoon nañ parquet bi, newoon na procureur bu ñu ñëwee ñu def leen mandat de dépôt. Loolu aussi kenn Sénégalais yi xamatuñ fu ñu toll. Dossier Amadou Sall fan la toll?
Ñooñu nga xamante si nii c'est à base de milliards, plus de 5000 milliards, ñu leb ko suñu tur, dugal ko ci réew mi te jaarul ci circuit yi mu war a jaar, duggul fi mu war a dugg, feeñul ci suñu njàng, feeñul suñuy faju, feeñul ci chômage jeunes yi. 5000 milliards bi muy dugg, xale yi ñu ngi jaar ci géej gi dee tous les jours. Bi muy dugg, kenn amatul accès à la santé. Ku dem hôpital ñun la dafa cher, amoo loo defee analyse. Boobu ñoom ñi ngi leb ci suñu tur di dugal. Ce sont ces mêmes personnes yi ñu def loolu, ñoom lañ mayaat le temps ñu demaat ci ay plateau di ñu xas, di ñu wax loo ay loi rectificative. Ñoom ñu ne ils ont un mot à dire sur ça. Wëlbati ko waat même Cour des comptes, ñu leen waxu leen dëgg, da ngeen lii, da ngeen ni laa dem bind seen ay livres yu demee noonu dañuy wax. En plus, même personne yooyu ñoo osé waat ñëw toog, ñu bàyyi leen ci plateau yi ñuy saaga le premier ministre bi nga xam ni moom moo joxe bakkanam, def le sacrifice bi mu waroon def, ceux qui devaient raser les murs. Ñoom ñi nga xamante si ñëpp dañ naan yàlla bu ñu yëkkat dossier bi, mais ils sont sûrs que ne bu ñu yëkkatee dossier bi kaso lañ jëm. Mais ils ont quand même ce temps là ak audace su attaqué, saaga le premier ministre. Ku saaga le premier ministre ñu yëkkatil def la héros. Abdou Nguer, li tax ñuy wax waxam, ce gars yi laa ñëw ni ku ma fay ma saagal la Ousmane Sonko. Man frère u Adji Sarr la ci ay fen à base de mensonge. Bu toogee plateau saagal la Ousmane Sonko, mais il ne fait que ça. Léegi nga gis des gens yoo xamante ni dañ naan ah jàmbaar la, bàyyi leen jàmbur, yéen da ngeen di da ngeen la. Et yow yaa leen ko bàyyi, yow yaa leen ko may. Pourtant ñooñu noonu, bis boo leen jàppoon, ngërëmal Sénégal yi ngay am. Kenn neewul ñu jàpp ku deful dara, mais ku def dara, lu muy def ci biti? Koo xamante si ni alalu Sénégalais yi la jël, koo xamante si ni buñ ko woowee nervi yi tey, boo defoon appel à témoin même pas une semaine, nga ni nervi yi nga xam ne ci ngeen bokkoon, ku ci def ay aveu, joxuñu les informations, danañ la defal diminution de peine. Di nga gis nervi yoo xam ñi ngi toog di xaar yàlla bu dossier bi jóg, ñoom ñooy wooteel seen bopp ministère de la Jeunesse wala ñu dem anonymat ne leen diw moo ñu fay nangam ak sàngam. Bu dee arme la, ñu ne diw ñu ko jox. Dossier boobu lijjanti ko moo gën a yomb. Appel à témoin boo ko defee, di nga gis nervi yu yoroon le numéro 9, ki ko jox arme bi, koo ko jox arme bi, kan moo ko jox arme bi. Loolu yëpp day génn te Sénégalais loolu la bëgg. Ce sont ces mêmes gens yi ñu def loolu, yu ñu posé loolu, ñoo ñëwaat nañu sur un an amu leen résultat. Un an, kan mooy changer réew ci un an? Kan mooy changer réew ci un an? Kan mooy ñëw fekk réew boo xamante si nee nañ la am na 5000 dettes de plus, 5000 milliards de dettes de plus yoo xamante si yëgu leen ko woon, mais dolli nañ ko ci? Malgré ça ngeen wane xarañ, wane dogu, di fay salaire yi, di fay ay arriérés, di fay boru agriculteurs yi, tenir dëkk bi, njëg yokkul, di maintenir, di jéem a stabiliser, dem di wuti xaalis bu ngeen ko mën a wutee, mais en tout cas yéen a ngi maîtriser le pays. Ce sont ces gens yi ñu yóbbu lii yëpp ñoo wëlbati ko waat yow ñëw si yow nan la gis nga ndaw ñi sax bàyyi nañ ko ñi koy seen lañ ñu doon dig projet ba ñu doon dig si lan. Kan ku am xel mooy fekk réew mu mel nii nga ne soppi leen ko ci 14 mois? Kan ku am xel mooy def loolu? Le Sénégalais, la majorité xam nañ affaire yi. C'est une petite minorité et ils ont dicté le tempo. Ñun ñu war leen si topp. Normalement, dans ce pays, ces gens là instant dañoo war a nekk di sangu seen i benn, di takk seen i ndomba, di xaar kañ leen di woo normalement. Léegi nag erreur bi nga xamante si man d'accord ma si, et c'est personnel, boo jëlee réew mu mel nii ñu teg ko, nga fekk fi ñu ko fekk, ñu yàq jikko yi, que le mal est profond. Avant nga koy jël di ko jox ay technocrates yu mel noonu, da nga koy lijjanti ba pare. Su ngeen ko lijjantee ba mu lijjanti ko, ngeen jàpp ñi ñu war a jàpp, sàcc yi ngeen kii leen, jël réew mi delloowaat ko ba mu ne cocc. Bu leen neexee nag ngeen fekk benn technocrate ne ko lii lañ bëgg nga gardeel ñu ko. Mais erreur bi ñu def dès le début, ñu jël des gens jox leen ko, ñoo ñu ñëw naan kenn du ma dicter, man damay jël sama temps, Sénégalais yi, Sénégalais la, alors que les Sénégalais ont soif de justice. Dañoo rey plus de 80 personnes à base de mensonges, à base de fen ak kàcc.
Fa laa la bëggoon fekki ci concept bu fort bu ngeen wootee: jub, jubal, Jubanti.
jubanti.
Léegi nag ku ne jub, jubal, jubanti,
Alors fan lañ toll concept bi?
Waaw, mais boo xoolee.
On est à 14 à 15 mois.
Ana ñun jot a woo?
Waaw, du régime.
Ana ñun jot a woo? Kan moo ci génn? Madior Fall bi doon wër plateau yi, tey dañ koo jàpp. Xëy na justice ñoo def seen ay kii bañ jox ko.
Bracelet.
Bracelet, mais kaso la waroon dem. C'est lui moo doon jàpp, jël suñu constitution ak suñu ay loi di ko dëpp nu mu ko neexee. Contumace bi nga xamante si ñun ñëpp nulaari sax xam nañ ko, moom mu taxaw jël sa version erronée de li c'est ñooñu haute trahison lañ def, parce que seen terme yooyu ñu doon wax ci plateau yi a causé des morts. Antoine Diome, Antoine Diome, kooku bi nga xamante si nii